Turandoo Fama Gueye day encadré suma doom bu jigéen bi sur le plan esthétique, di ko jox ay cours.
Macha Allah.
Moom aussi di bëggee gis-gis, n'est-ce pas, soxna Fama, maa ngi lay gërëm di la sant, n'est-ce pas, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxawu Adja Ndeye Fatou Dieye. Merci beaucoup. Donc Pour ñëw ci li nga laaj, Fama, laaj bu am solo la.
Turandoo, maa ngi lay nuyu.
Tabaski, ñu ne pourquoi tant de stress? Excellente question ci jamono ji nga xam ñu ngi koy dund. Fama, stress su tabaski dafa nekk, ni ma ko gisee man, ci ñaari ordre. D'abord dafa nekk ordre dans l'ordre religieux et dans l'ordre social. Boo duggee ci l'ordre religieux, Fama, séntu tabaski moo njëkk a nekk stress pour Sénégal. Séntu fii ma toog di wax ak yow, ñaari tabaski la ñuy am Sénégal.
Malheureusement.
Malheureusement, comme on le dit. Mais loolu moo gi njëkk a nekk d'abord stress ci dëkk bii. Ci naan àdduna ba àdduna wërgal képp, Sénégal rek ngay jàpp jour mu am ñaari tabaski Sénégal. Mais loolu li koy gën a indi mooy ñi nga xam ne dañu jàpp ne seen àll wa daf ñoo sut ci alxuraan. Ñoom seen bopp sax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën a lëjal affaire bi, ndax ñoom da ngay gis ku ñu naw àlluwaam mu ne tabaski nangam ak nangam ak nangam, keneen dagg ci làng nga ne ko déedéet, nangam ak nangam ak nangam, te benn alxuraan bi la. Kon ñu nga ñun ñi nga xam ne suñu àlluwa sorewul lool, ñoom ñooy njëkk a sëxal suñu xel ñun ci juboo rek lan mooy tabaski ak naka la war a doxee. Ñoom ñi nga xam ne dañu naw seen xam-xam ci àlluwa, ci diine l'islam, ñooy njëkk a nësaxal ñun suñuy xel. Muy suñu premier stress. Ndax damay bokk ak sama frère kër, bokk ak ñu bëri kër, ñii rey lundi, ñii rey mardi, ñii rey mercredi, lépp ci benn tabaski bi lay doon. Ma dégg la sànq nga ne tabaski 3 fan la. Oui, mais loolu aussi si ñàkk xam lay doon. Tabaski 3 fan la, mais dafa conditionnel. Maanaam tabaski jeudi la, man aw ma xar pour aw ma gàtt pour jeudi. Yàlla may na ma bu fekkee am naa ko àjjuma ma tabaski, su ma ko amul àjjuma ma tabaski samedi, su ma ko amul jeudi, aw ma ko vendredi, aw ma ko samedi, tabaski wàcc na ma.
Mais ñun mosuñu dund kaa yooyu.
Exactement, mosuñu dund kaa yooyu. Waaye tabaski Voilà, tabaski 3 fan la, yeggul ci am xar yeew ko mu di la xool, nga di ko xool, ñu ne tey la tabaski, nga ne non non, 3 fan la, damay xaar ba ginnaaw suba, fekk ñëpp seen yàpp jeex.
Ndax jigéen ñi la ci dul bàyyi.
Non, loolu yëpp nag, comme ni may wax rek, ay lëj-lëj la yoo xam ne ci diine ji la nekk, te ñi ñu ko war a leeral leeraluñ ñu ko. Moo tax souvent j'ai l'habitude de dire que Sénégal, ñun jaamuwuñu Yàlla comme ni mu ko bëggee, ñun ñooy jaamu Yàlla comme ñun niñ ko sentiree ñun. Waaw, loolu nag mbir Yàlla la. Muy benn. Ñaareel bi mooy mu nekk ma maintenant ordre social bi. Ordre social bi toujours ba tey dafay ñëw ci ñàkk xam li tax mu nekk stress. D'abord damay dégg jàngkat yi di wax naan, ci sama xam-xam bu gàtt, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne dañ koy roy, heure bu taxawalee Arafa, taxawaay Arafa, bu xëyee le lendemain tabaski na ci dundam yépp. Loolu la ñu bokk ba ñu nekkee xale gimmi, ñu dalal ñu alxuraan 5 ans, 6 ans, ba ñu toll ni ñu toll. Loolu lañ mës a jàpp ñun. Dañu mës a jàpp ne dundam yépp, heure bu taxawee Arafa, bu xëyee le lendemain tabaski na.
Tabaski.
Loolu la def, loolu la dem ba ni mu wujjee boromam.
Dëgg la.
Donc bu données yi changé ba nit ñuy def ginnaawaati suba, ñuy def ginnaawaati tataati suba, donc day indi stress, day indi jaxasoo.
Loolu oustaz Barama foog après mu leeralal ñu.
Exactement, parce que moom dégg naa ko ne dundam yépp noonu la def. Amul benn yoon bu mu taxawee taxawaay Arafa, xëy lendemain te tabaskiwul. Loolu nag xëy na oustaz bi nga xam ne, comme ni may wax, ñoom ñi nga xam ne jàpp nañu ñooñu sët àlluwa, am nañu responsabilité bu rëy, parce que dëkk bi ni mu jaxasoo ci julli tey, julli suba, julli ginnaaw suba, julli ginnaaw suba. Ñoom ñi nga xam ne seen àlluwa naw nañ ko ci alxuraan, bu ñu sàgganee ba ñu taxaw ci ginnaaw Yàlla mun leen yéen li ngeen doon jàng lan la woon. Am nañu responsabilité bu rëy. Sur le plan social ba tey stress bi dafay ñëw ndax ñàkk xam. Ñii na yi jàngkat ne la kër gu nekk benn xar, keneen ki ne ko déedéet, jullit bu ne boo ko mënee xar war na la. Parce que oustaz bi fi jógee léegi wax na lu am solo, nee na Fatima ne nañ ko demal nga teew bu ñuy lay rendil sa xar.
Ndax toq deret bu wadd rek faqal la sa bàkkaar. Waaw, kon xel mën naa nangu yow benn kër juróomi mu kàllaf nekk fa, ku nekk am njëgu tabaski, ñu ne na fi benn xar dee. Mais non, ça défie le bon sens. Te loolu mooy dem ba indi nga dégg diggante jëkkër ak jabar ñagas lool ci sama xar, sama xar, sama xar, sama xar. Comment ça sama xar? Yow da ngay liggéey, ñu ne tabaski war na jullit bu nekk, mu kàllafu jullit bu ko mën bu nekk.
Góor ak jigéen.
War na ko, góor ak jigéen war na la. Ngay liggéey, may liggéey. Waaw, yow man, yow boo amee jënd xar tabaski, soo amul man borom kër ma jënd xar yéene waaleel sama njaboot. Nga war ma ci indil problème boo xam ne suñuy sëy dafay jaare tas wala jaar fa naqari. Ça veut dire quoi ça? Il faut que les femmes comprennent que tabaski du pour ñoom, parce que li lëj ci tabaski yëpp jigéen ñi la, nañ ko waxta dee.
Loolu moom am na.
Jigéen ñi tabaski li ci feetu Sénégal sax laay wax, li ci lëj yëpp jigéen ñee ko lëjal.
Diine gii sax ñuy xaw a nii sax jigéen ñi xaw nañ ci am.
Ñoo ko lëjal yëpp, parce que femme damay wax ne mun loo nekk jigéen. Yàlla wërsëgal la liggéey. Ngay liggéey, xëy na sax yaa ëpp sa borom kër salaire. Waa tabaski jot nga jël sa xaalis fas sa digg yow naan ko an sama xar. Mais jëlal li nga fas sa digg dem jëndi xar.
Teg ci di taamu.
Mooy li ma wax, parce que ki la laaj xar yow nga wàññeeku effectivement mu indi na la lii la am, nga naan ko xar mi ak kii ani yaayam pour wan ne ko ne mbote la, naan ko ndax ay xanaa kii day doog a fer façon yooyu noonu day ñagasal diggante, ñagasal relation boo xam ne teguwul sax ci xam-xam.
Est-ce que tam teguñu ko ci sag? Xam nga jigéen dafa mën a sagu.
Waaw, d'accord na.
Bañ na ñu takkal ko mbote ay wujju peccogom wala ay belle-sœur wala dëkkandoor yi am kuy gu gën a mag boobu.
Loolu mooy débat bi nag, loolu mooy erreur bi. Sag bi encore une fois, xar mi yow moomuloo ko. Jëkkër sagal jabar mën weesu. Tabaski jot amoo njëgu gàtt, ma boole sama li ma mën ak li ma mënul, ñàkk indi ci kër gi yow pour yéene waale la yow nga am yoolu tabaski.
Utum xar indi. Indi xar.
Sag mënut a weesu loolu.
Déedéet.
Muy benn. Fama, comment tu peux imaginer, comme ni ma la wax sànq, jigéen bu xëy di liggéey, xëy na sax yaa ëpp sa jëkkër salaire, tabaski jot mu boole li mu mën ak li mu mënul indi gàtt teg, yow nga jël li nga moom fas ba mu dëgër sa digg yow naan ko ndax xar mi nii la war a toll, ndax xar mi nii la war a mel, lu tax tànk bi ñuul, lu tax tànk bi verte.
Muy waaye de.
Pire encore, comment tu peux imaginer quelqu'un bu taxaw ne moom amul njëgu tabaski? Parce que tabaski encore une fois Yàlla moo ko digal jullit. Du Prospère moo ko digal, du kii ma Sàmba ay humeur ni non non non, Yàlla moo ko digle. Waaw, nga yow nga reyante yow 3 mois, 2 mois avant tabaski dëppoo greffage bu 150 000. Te mënoo ci xar 125 000.
Njëgu xar.
Non seulement li nga takk yow sa borom rafetlu ko dafa araam, mais yow mën ngaa jël yow dëppoo yow greffage bu 125 000 ba 200 000 ba yegg sax ci bor, te yow mënoo ci yow li la sa borom sant yow xarum 125 000 francs.
Dañuy jàpp ne waree fu góor la rek jëkkër mu daal di koy def.
Exactement, dañu jàpp ne wareefu góor la. Loolu mooy erreur. Wareefu jullit la bu ko mën.
Mais ci kaw loolu noonu, grand Prosper, da ngay gis jëkkër, boroom kër plutôt, bu jël ne bii mooy xaru, bu dee ñaari soxna la am, mu ne bii xaru aawo bi la, ne bii xaru ñaareel bi la.
Oui, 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 oui.
Moom tabaskiwul.
Ana xarab moom tabaskiwul. Ana moom xarab, ndax nee nañu ci li ma mës a dégg, xaw ma peut-être di ngeen ma corriger oustaz, mooy ca yéene ba nekk ca jënd ba ngay amee yéene. Waaye boo laalee bi ne bii laa jox aawo bi, bii xaru ñaareel bi la, ana sa tabaski yow?
D'accord naa ak yow Fama, mës naa ko wax ci plateau. Góoru Sénégal il faut ñu defaraat seen toogaay parce que dafa am yoo xam ne comportement wu manquant la.
Est-ce que ñoo ñuy réeral kon?
Est-ce que du?
Ñoo ñuy réeral ñun jigéen ñi.
Waaw, non non, xëy na daf ci am góor ñoo xam ne dañuy séq ak ku réer di la gën di réeral ñoom si seen matadi. Ndax comme effectivement j'ai eu à le dire, góor bu am ñeenti jabar jël kër gu nekk nga yeew fa xar, xaru diw, xaru soxna, xaru faatu, xaru kumba, xaru nogay. Waaye yow an sam tabaski yow? Parce que yéene bi nga am yow, effectivement je te rejoins, yéene bi nga am yow ba jënd xar ne kii pour nogay la, kii pour faatu la, kii pour kumba la, kii pour Aram la, yow amuloo tabaski. Ñoom bu boobaa ku si nekk dinañ la rendil yow. Parce que loolu mooy différence bi nag. Dañuy dégg rey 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 rey, du rey, rendi la. Rendi ak rey du benn. Rendi la, rendi.
Rey Yàlla ko moom.
Bu ne leen la rendil yow say ñeenti jabar am yoolu tabaski, ndax xar yi bi nga koy jënd ñoom nga ko yéenee, yow yaay perte yow. Waaw waaw, manqué mën na weesu yor moyen yu jënd ñeenti xar, Jëndal ñëpp xar yow ñu tabaski, am yoolu tabaski, yow amoo ko yow.
Fàtte sama.
Parce que am na lu ñu wax, parce que Yàlla nag da ngay gëm ay waxam, parce que xar yi ñuy jënd bu yombal xiyaamee moom la ñuy wax ne ci la ñuy war Pour jéggi siraat.
jéggi sira.
Loolu ustaas bi dina ko waxaat.
Bu ñëpp waree nga des.
Mais encore une fois, non Benoît, man waxuma pour nga gëm de.
Waaw, non, man dama wax la ak yow sax.
Waaw, dama dégg nga naan non. Parce que yow, pour yow, yombal xiyaam kenn du war xar, parce que loolu wax du samay wax, wax Yàlla la.
Ñuy waree xar.
Voilà, non, mën nañ bañ a war xar, mais loolu encore une fois man du samay wax. Gëmal wala nga bañ a gëm, c'est ta liberté.
Dafa rey mu dee, reyul mu dee, taxaw fa.
Waaw, mais xam nga, non, dafa comprendre loo Xaar, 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 xaar.
Daa am xar yu mënta jéggi de.
Waaw,
s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, je suis très sérieux dans ce que je dis.
Et tout le monde.
Voilà, mais laisse-moi terminer alors. Boobu après nga wax yow. Xanaa xamoo ne ki am yéenay tabax xaru million, Yàlla teg la yow loo xam ne munoo passé xaru 100 000 francs ak nu mu mën a toll, Yàlla boole daal yéene ja yow mu mel ne xaru 1 milliard nga tabaskee. Yàlla léppam yéene la. Moo tax loo defal Yàlla te àndul ak yéene buggul. Loo mën a defal sunu borom bu àndul ak yéene buggul. Tu comprends? Donc loolu mooy li nga xam ne moo ñu stressé. Mais femme, stress mën naa weesu, madame Diop, nekk ci réew, Yàlla ak li mu wax ci tabaski yëpp. Waaw, nga gis nit di loterie pour am xaru tabaski, loterie. Du kon ñun ban Yàlla yi jaamu ñun? Loterie, gañe xar loterie laa wax, nga taxaw ñëpp di la xool fan nga jël xar mi, yow yaay ne yaa ngay tabaski yeew.
Boobu da nga war a takkal sa njaboot, soxna see ngi xaar.
Dégguma.
Ma ne yooyu stress yooyu noonu yëpp. Xam nga boo naree sasoo takkal njaboot gi xar, rendil leen. Loolu yëpp, tous les moyens ne sont pas bons pour nga dem uti ji ko.
Déedéet, Yàlla amul tous les moyens. Tous les moyens ne sont pas bons. Effectivement, tous les moyens ne sont pas bons. Yàlla la mu bañoon daaw ak daawu jéeg ba àdduna sosoo ba fii ma toog di wax ak yow, ñun buñ fi nekk du l'an 2030 45 day valable. Loterie xar gagné dem tabaski, amoo tabaski, yàpp nga am. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg faama. Xarum tabaski kenn du ko loterie, billet màkk kenn du ko loterie. Sénégal gii ngay gis ko gagné billet, maa la wax loolu. Oustaz ngeen nii kay, su ma paree nga jox ko. Ba gagné loterie dem na yaa ngay dem màkk, dangaa dem tourisme may aji woo. Yàlla ay waxam du dañ, Yàlla amul mais wax na ba pare jeex na. Yónni na këm doon yónni, yónni ko, ñu tënk alxuraan defar tëj. Virgule changé wuñ ko ci depuis ba l'Égypte ba léegi dara du ci changé. Sénégal gii nga gis ko gagné loterie xar, gagné ko taxaw ne da nga yàgg tabaski. Parce que Yàlla effectivement tegul nit lu mu mënul. Mën nga defal, mënuloo, waaye amoon nga yéenay def. Yéene jooju dafay remplacer effectivement tabaski. Looloo tax Yàlla dina de yéeneel ma doo ko def, su baaxul ma mottali la ma ndax yéene gi. Donc suñu jëlee nag cadre yooyu yëpp teg ko, parce que effectivement comme ni ma wax, tabaski bu lëjee, jigéen ñi bokk na ci li nga xam ne ñoo ko gën a lëjal. Beneen bi ci topp, oustaz bi fi jóge sànq wax na ko, moo di xar, rey xar jot. Parce que gis nga faama, diine du fo, du fo, du kooku, du am po. La religion n'est pas un jeu. Dieu n'est pas un jouet. Fi may waxee loolu mooy yow mënoo nekk ci koñ dëkk ak ay néew doole, Yàlla wërsëgal la yow nga jënd xarum 200 000, 250 000, tubarkal, mu leer na lii sax njaboot nii mënuñu ko lekk ci benn fan. Li oustaz wax dëgg la, ren ñu ren ba gannaaw ba nga rendee, lii da nga koy xewloo, lii da nga ciy saraxe, lii da ngay denc. Yàlla ne waaw, xanaa kon Yàlla wàccoon ak yow. Mooy la li ngay saraxe, xoolal ñi nga xam ne yaa jàkkaarloo ak ñoom te mu leer na sa aqulaay taala amuñu doolay tabaski. Yàpp mi ngay lekk yow di ko saaf, moo xam nga saaf, moo xam loo ko def ba muy xeeñ sa dëkkandoo bi nga xam ne mënu ko, fexeel mu ñam ci yàpp woowu. Man ma gàddu tànk, man ne maa ngi koy yóbbul faama ndax mooy sama jëkk jabar. Ça veut dire quoi ça?
Ah mais wareef la nag, aada la bu.
Wareef mooy lan?
Aada la, aada bu.
Oui, mais aada l'islam bi mu ñëwee, lépp luy aada bu baaxul da ko sànni ca biti.